Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar ya ngoog, dañuy dem ca diwaanu Ross Béthio, wax jee ji nga xamante ni moo fa daal di am. Xeexub ñaari xale nag moom moo andi ba kenn ki daal di ñam moroomam paaka, mu jaaree fa daal di génn àdduna. Mbir mi nag mi ngi am ci àllarba ji foofee ne ca Ross Béthio nag, nekk nag ca département bu Dagana. Lu ci mënti am daal nag, ci ab werante la lépp doore daal ba jamante paaka daal di ci am. Ci saa si sax ka nga xamante ni nag moo daal di def jéejo yeneen nañu gendarmerie daal na koy jàpp, placé ko en garde à vue ngir ibbi ab l'enquête nag ngir leeral la nga xamante ni moom moo daal di andi jéye joojee ne. Lu ci mënti am nag daal, jamono bi neen nag ibbi nañu la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête daal ngir xam bu baax a baax fan la itam xuloo bi daal di jógee. Ca boobee jamono daal, moom mi nga xamante nag moo daal ñàkk bakkanam, ab néewam jamono bi ñu ngi amal ab autopsie ngir xool ana ban anam lañ ko daal di faatee. Mbokk yi, ci diwaanu Thiès kaay la ñu dem wax itam nag la nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte ci tribunal bu Thiès kaay, ñeel nag mbirum ancien militaire bi nga xamante ni daal nee nag moom ab doomam la doon jërit, donc tëddee suba ngoon, guddeeg bëccëg. Doom bi sax daal dem na ba am 15 at nag, daal di porter combat bi, daal di boole ka nga xamante ne nag moom moo di waajuram bu góor, ba nañ ko daal di jàppee. Ba ñu ñëw itam nag xuusani rek ca la nga xamante ne nag moom moo di problème boobu daal. Lii itam njëkk a nekk daal la nga xamante ne atu bi rek moom moo di ñoom ñaari parents yi daal dëkkuñu woon, ndax nag mosuñoo sax sëy, dañoo daal di am doom noonu rek nag fekk nag mu ànd ak ab fréquentation boo xamante nag day am diggante waajur bu jigéen bi ak itam nag waajur bu góor bi daal. Xale bu jigéen bu ndaw boobu saa su nekk rek da doon fréquenté kenn ci ay waajuram. Noonu nag daal ne nag la fa am doon profito doon ko sàkku. Mbir bi nag daal dem nag ba mënatu ko muñ nag, moom xale bu jigéen bi nag daal di génn daw ni mës ni menteen kenn gisu ko, ba ni ko sax nag ab maçon daal di foree ci benn bâtiment daal di ko daal di lu xew. Ba nag mbir mi àggee ci waajuram bu jigéen moom xale bi nag, loolu sax moo waral ñu dem ci l'hôpital wut la nga xamante ni moom moo di certificat de médical, ba mbir mi nag daal di àgg ca kanamu police. Noonu itam sax la autorité yi nag daal di fexe daal ba ay pexe ba lal ko plan, moom ancien militaire boobu nag jàpp ko, ndax sax moom nee nañu ca anam bi nga xamante ne itam daal noonu la bëggoon sàkkuwaatee doomam bu jigéen bi mu delee ca këram. Noonu sax lañ ko daal di jàppee, placé ko en garde à vue ba ni nga ko yóbbee ca tribunal, placé ko sous mandat de dépôt nag. Loolu lañ doon àtte foofu ne ca tribunal bu grande instance bu Thiès. Lu ci mënti am daal nag, moom procureur de la République daal li mu sàkku rek moom moo di yoon daal di koy daan moom waajoojee ne 10 at ak kaso yu teg 5, maanaam 15 at kaso yi nga xam ne daal daf ko daal tëdd di ko toppee rek mbirum détournement de mineur ak itam pédophilie. Lu mel noonu itam sax moom moo daal di am foofee ne ci diwaanu Fatick nag, ñeel benn xale bu jigéen boo xam ne daal nee nag mu ngi toll ci 13 at. Moom daal nee nañu maam bu góor moo ko daal di sàkku nag ba mu sax jële ci ab ëmb. Mbir mi nag neen sax amoon na ab ampleur, ndax nag moom xale bu jigéen boobee sax nekkoon na élève bu nga xamante ni mu ngi doon jàng. Mbir mi nag ña nga xamante ni sax foofee lay jàngee nag ñoo dem ba nemmeeku ni nag mbir mi daal mën na koo andil ay gàllankoor nag, ñibbi ci ab l'enquête. Ci lañ xamee ni que sax moom nag maam bu góor, maanaam ko nga xamante ni jëkkëru maam bu jigéen la, moom moo ko daal di itam sàkku ba mu jëlee ci ab ëmb. Kookoy sax ni nag ay weer dafa dawoon ba ni mu ñëwaatee nag sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi nekk foofee ne gannaaw biñ jotee lii di xibaar nag, 19 yi ñu weesu nag la ñu daal di ci weeru mars nag lañ daal di dem jëli ko ngir daal di koy itam déglu. Moom sax ne nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, moom itam di ko toppee rek la nga xamante ni moom moo di mbirum détournement de mineur. Lu ci mënti am nag daal ne nag moom xale bu jigéen sax daal dinay am doom 11 novembre bi ñu weesu. Lu ci mënti am daal, xale bu jigéen daal nee na nag moom mi paa bi daal dafa doon sàkku tout le temps. Moom paa bi sax daal dinay nangu ni que moom moo daal di jur xale boobu ne nga xamante ni sëtam moom moo ko daal di ëmb. Mbokk itam rek dañuy daal di wax nag ci beneen bi nag, wax itam ci mbirum trafic de drogue bi nga xamante ni daal bëri na loolu fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am daal nag, benn waay bu nga xamante ni daal moom ñu ngi ko gën a xam ci turu Abil, moom nag neen sax nekkoon na ku nga xamante ni nag miin na loolu diggante dem ak dikk ca prison. Loolu daal moo la sax nga xamante ne itam daal bi mu génnee kaso yàggul dara, ñoom takk der nag daal di koy jàpp, fekk ci moom daal ab benn stock bu nga xamante ne daal toll na ci 100 gramme ak itam sax 2.5 ay gramme ci cocaïne ak itam sax 10 dose yu nga xamante ne daal loolu lépp ay itam sirop la yu nga xamante ne nag loolee dañ koy daal di jëfandikoo. Nee nag moom mi sax ab activité daal moo ko doon amal fa nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Mbàkke. Moom nag di ponkal boobu nga xamante ni daal xam nañ ko bu baax a baax ci mbirum trafic de drogue, daal nañ koy jàpp, ndax nag nee nañ moom daal bàyyiwuloon fenn diggante Poroxaan jëm Kaolack ak itam sax yi nga xamante ni nag ñoom ñoo.
Daal di wër foofee daal la doon amal la nga xamante ni nag moom moo di lii di trafic boobee ne lu ci mënti am daal nag moom daal nañ koy jàpp sax ba daal di koy jébbal ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Ab at daal gannaaw ba nga xamante ni nag dañoo adopté woon lii di loi d'amnistie fii ci diwaanu Sénégal, ña nga xamante ni nag ñoom ñooy collectif ñii di victimes yi nga xamante ni daal ñoom ñoo daal di lor woon ci lii di li fi xewoon diggante atum 2021 ak atum 2024. Loolu sax moo waral daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo fa teewoon famille victime yi daal nee nag ñoom bëgguñu benn yoon lii di loi d'amnistie bi nag ñu daal di koy itam andir ab pàcc. Ñoom daal li ñu bëgg rek daal moom moo di loolee ñu daal di ibb lépp ba mu leer nañ daal fexe nag ba lépp lu nga xamante nag tey jii yoon war na cee def ab liggéeyam ñu def ko ci. Ñoom daal bëgguñu benn yoon daal ñu jël ab pàcc ba yeneen pàcc yi, ndax nag daal li ko waral rek moom daal fexe itam nag ba dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo faatu ak itam sax nit ñi loru woon ñëpp daal yam au même pied d'égalité daal ba ñu fexe ibbi ci ab l'enquête boobu itam mën a leeral daal la nga xamante ni moom moo di ñaawteef yi nga xamante ni moom moo fi daal di amoon. Mbokk yi itam dañuy dem rek ba tey rek ca diwaanu Bakel wax itam nag ci liggéey bi nga xamante ni nag gendarmerie def na ko fa ci aar kaaraange askan wi nag ak itam sax opération de sécurisation yi nga xamante ne nag yenn saa dañ koy amal ñoom takk der yi ni. Loolu nag moo war a sax ñu daal di démanteler ab benn mafia bu nga xamante ni daal ay jigéen yu jaay seen bopp ñoo ci nekkoon ci diggu weeru koor bi. Loolu nag moo waral sax ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo di takk der yi jot nañoo interpellé 40 ay jigéen nga xamante ne daal nee na ñoom ñëpp ca Nigéria lañ jóge, maanaam nationalité nigériane lañ yor. Ñoom nee nañ daal ci ab kër gu tëju rek la ñu nekkoon di fa amal la nga xamante ni moom moo di activité boobee ne ñu bëri ci ñoom nag daal daanaka rek yoruñu woon sax lii di ay carte buy firnde ni que nag ñoom war nañoo mën a amal métier boobee ne. Loolee itam sax moo war a nag juróom benn ci ñoom daanaka dañ leen daal di placé en garde à vue, maanaam dañ leen a téye téewub nëgëndiku 36 ñoom nag neen daal ñoom ñëpp bu ñu moytuwul daañu leen génnee fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal ngir daal itam nag ñàkk serlantoo ak itam daal ni nga xamante ni noonu la réew mi di doxee. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñi nga xamante ni itam daal ñoo di enquêteurs yi ci itam liggéey bi nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy amal, ñu ngi fexe daal ba daal moom moo yoroon kër googee ne wala itam sax ka nga xamante ni mën nañ jàpp ne que nag moom moo daal di sumb liggéey boobee nga xamante ni jigéen ñi jaay seen bopp ñu ngi ci. Bu ñu moytuwul sax bu enquête bi jeexee juróom benn jigéen ñi nga xamante ni nag ñoom tey nañ leen téewum nëgëndiku daañu leen placé wala itam sax ñun ñu defeere leen fa li nga xamante ni moom moo di ca procureur de la république bu Tambacounda ngir daal xool ñoom itam ànd lan la yor dal seen kaw, ndax nag biñ leen jàppee yoruñu woon sax la nga xamante ni moom moo di seen carnet sanitaire. Mbokk itam daal ñu wax itam rek ca la nga xamante ni moom moo di liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni nag ñoom ñii di waa gendarmerie ñu ngi koy amal itam fépp rek ci diwaanu Sénégal nag waral sax foofee ne ca diwaanu Diamniadio élément brigade territoriale bu Diamniadio ñoom nag daal nañuy jàpp juróom ñaar ci ay nit yu nga xamante nag nee nañ ñoom ñoo nee ne ñu ngi bokkoon ci bërëbu liggéeyukaay bii di QNet. Loolu daal ne nag li ko waral sax mu daal gannaaw ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante nag ñoom jot nañ ko, ñoom ñii di élément wu gendarmerie nag nekk daal ña ko déposé sax ñoom daal dañoo nekk ay victime ci li nga xamante ne daal moom moo di réseau QNet. Investigation yooyu nag moom moo waral sax ñoom ñi nga xamante nag ñoom ñoo di waa gendarmerie nag mën a fexe daal ba identifier leen fële nga xamante ni moom moo di ca quartier Daaru Salaam sant Yàlla bu Diamniadio. Neen daal bi ñu defee la nga xamante ne nag moom moo di descente boobee ne gendarmerie nee na nag fekk na fa 38 nit ci ñoom nag 16 yëpp neen daal ñooñee ay Bissau Guinéen lañu ak itam sax 22 nit yoo xam te nag ñooñee ñëpp ay sénégalais lañu. Neen daal bu ñu xoolee ci seen biir daal 11 jigéen nag ñoom ñëpp ku nekk ñoom daal versé na lu toll ci 2 millions yu tekk 100 000 ci suñu ay koppar daal ngir ab formation boo xam te ne daal ay produits lay ñeel. Neen daal ñooñee sax itam nag mujjeewu ñoo sax amal la nga xam te nag moom moo di formation boobee. Ka nga xamante ni daal moom mooy cerveau bi, maanaam ki jiite liggéey bi daal nee nañ nag moom mi dafa daal di mujjee daw, kenn gisagu ko. Waaye nag taxul benn yoon nag ña nga xamante ni daal ñoo di takk der yi ñu ngi wéyal di gën a xuusal seen liggéey ngir mën a teg loxo defkatu ñaawteef yooyu nga xamante ni daal saa su nekk rek dañuy yëngatu ci mbirum arnaque ngir nax askan wi te sax bokk ci bërëbu liggéeyukaay boobee ne. Mbokk yi am mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen revue de presse. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci seen revue de presse nees tuut. Suñu fait divers du jour tey nag, soxna si ñu leen tegal moom daanaka 20 fan a ngi mi ngi ci mbedd mi.
Suñu naataango yi nag ñoo ko jël, waaye nag mu nekk lu nga xam ne itam nag njëriñ la. Au moins itam mën ngeen ko cee jox ay conseil, ndax moom moo bëgg ay conseil, moo tax sax mu dem maanaam dévoiler mbir mi. Dañ leen di bàyyi ngeen déglu un peu problème bi, mbokk yi ñëwaat.
Na doon naa liggéey, papaam doon na ma jàppale si location bi, mais doon naa amoon naa liggéey fa bere fii Brioche Dorée, côté Brioche Dorée kii Wakaam bi nii. Léegi après depuis ba ma arrêté, ça fait nag 2 mois, mais seen papa dafa ma doon jàppale, mais après dafa bëgg a jël xale yi pour kii leen, parce que dañoo nekkoon pour mariage, mais suñu famille ñu nekkoon boobu ba léegi ku ci nekk ne chrétien du sëy ak musulman du sëy chrétien. Après ñu wax si ba sama sëy tas, après ma toog gérer samay doom. Waaw, ma toog gérer samay doom après. Waaw, après nag ma toog di gérer xale yi, mu ne comme ay samay mbokk bañ nañ ko, léegi moom day toog téye ay loxoom bu ay doomam màggee nañ ko seet si, nañ ko wër ba gis ko et tout, parce que daf leen bëgg a nangu, man accepté wu ma mu jël sama doom.
Maanaam sëy ngeen ba am ñetti doom, say mbokk taxaw ne la jullit du sëy ak chrétien, ngeen divorcé boobaak léegi say jafe-jafe ci la yokk gën a commencé.
Waaw, ci la gën a commencé, waaw.
D'accord, xanaa li nga doon fay location mi dafa seer?
Non, ay 80 000 laa doon fay. Dama doon jox ay 50 000 wala après mu jox ma 40 000. Après ma xool lu ma ci ba weer dee man lu ma fayee ko ma teg ci li ma am, après ñu fay location bi. Ñu dem ba nekk kii problème nag, fi ma doon liggéey ab doxatul, ma nekk fa lu nekk ma def ko, mais instant yii lépp taxaw, ma toog jàpp sama njaambur nag ci téye samay doom. Après ba ñu xëy xëy génne ma, ci laa ñëw fii.
Xale yi buñ doon def dañ doon jàng wala ñoom duñ
Waaw, ñu ngi doon jàng, ku mag ki ak keneen ki ci topp mi ngi doon jàng. Léegi ki ci ku ndaw ki tamit doon naa ko dugal jardin, mais après dama ko mujjee téye pour di ko kii, di ko mën a toppatoo, mais mag ki ak ki ci topp ñoom dañ doon jàng.
Boobaak léegi mu nekk 20 jours, lan moo tax yóbbuwoo xale bi wala sax ngeen dem ci li nga xamante ni moo di seen kër famille aussi?
Seen kër famille, waaw, foofu problème bi demewu fa noonu, parce que trois néeg ñoo fa nekk. Léegi ñaari sama jabaru mag bi, ku ci nekk benn lay occupé, keneen nekk, moo tax mënuma ko occupé foofu noonu, mënuma dem foofu ak xale yi ak situation yi ma nekk nii. Moo tax ma ne xaaral ma gérer sama bopp ak samay doom, parce que bañ ko ma yab, sama yaay dafa bëgg a gaañ, sa papa gaañu, te aw ma kenn ku ma jàppale. Loolu moo tax sama mag yi presque seen situation tamit demewul noonu, moo tax ma toog fii.
Kon daal jirim nga.
Jirim laa, waaw. Waaw, bu ma jooy sax ab caméra bi.
Xale yi lan la ñuy lekk wala lan la ñuy naan?
Xale yi bu ñëwee fii ba léegi gardien bi, gardien yi nekk fii ñoo may jox xaalis wala ñu fi romb di ma jox ay 1000 francs, ay 2000, moom laay jël di ndikkee di leen jëndal lu ñu lekk. Parfois mboroxe bu ñëwee fi ba léegi mboroxe laa jëndal, ay mboroxe 600 yooyu wala 600 maa la jëndal ñu lekk. Démb rek kii boppam bi dafa amoon ay kii ay taab, man mii sax moo génn fii démb sax nu mu def dugg sama yaram. Waa picc bu kii la woon, après dafa neewi ñu bës ko sax ba doy génn si, ndax fii laa ko jëlee et tout ça. Bi ñëwee ba léegi darab yi la ñuy laal, moom la ñuy tëdd et tout. Situation bi laa fi dund, bëggoon ñu jàppale ma am fu ma dëkk ak samay doom.
Mais xale yi ñu ngi am lu ñu lekk ak yooyu?
Waaye parfois ñu ngi am, parfois mburu nag la ñuy lekk. Gardien yi dañuy ñëw chaque ndogu bu jotee dañuy yëkkati ay ñaar 2 kilos jox ñu, ma jox leen mburu kese la ñuy lekk de, moom la ñuy lekk ba guddi. Après bu ñu rombee fii, parce que démb rek tubaab moo fi romb may ma 2000, 2000 boobu laa jël jëlee leen ci mboroxe si guddi gi, moom la ñu lekk démb si guddi.
Ndax papay xale yi xam nañ ne dañ leen a génne ba yéen a ngi ci mbedd mi?
Ah
Papay xale yi ndax xam nañ dañ leen a génne
non, xamu ko, parce que man moom génne na responsabilité ci xale yi bu yàgg.
Da se dégage ay responsabilité.
Waaw.
Kon def la abandonné
Waaw, dafa abandonné xale yi, parce que boobu ba léegi ça fait presque numéro bi ma amee woon sax pour déggante moom, numéro boobu doxatul. Léegi nag ma toog jàpp sama njàmbur ak samay doom, ndax du àdduna du neex ba ma sànni samay doom, dara jaral ma ko. Ma toog lu nekk maa ngi koy daj nag ndax ñoom, mais du tax ma abandonné.
Lu nekk yaa ngi koy daj maanaam.
Fu ma dëkk ñu génnee ma, du tey du bii kese de, fu ma dëkk ñu génnee ma te mënu ma leen bàyyi, mënu ma leen bàyyi ci mbedd, mënu ma leen abandonné, mënu ma aw ma njëgu internat, aw ma njëgu foo xamante ne man may denc affaire yi fay xaalis, xaw ma ko. Loolu moo tax may daj lii yëpp ak ñoom, te du tey, du benn yoon, du ñaari yoon. Kenn nañ ma trois fois boo xamante ne ci mbedd bi laay nekk ba après ba nit moom may gis foofu jënd ma jëlee ma location, ma dem ba ci digg bi après ma kalewaat ñu génnewaat ma. Loolu la te fekk naa ñu génnee ñëw. Depuis boobu May daanoo ko jóg. Parfois dañuy toog, duñ lekk, duñ naan. Après lépp sama kaw lay nekk, du ma xam nan laay def. Mun ma def dem defa ju lu bon, mun ma def dara. Après ma toog ba ñu génne ma tamit, parce que mënoo dëkk jàmm te doo fay, te amoo foo jël say doom yóbbu leen et tout ça.
Mais comme mbedd mi tamit ni nga xamante ni doyee na ko waar, ay saay-saay ñu ngi fi, ay defkatu ñaawteef yu ñëw aussi, doo faral di jànkuwanteel ay genre yu mel?
Non, fii moom Yàlla baax na ba fii mosuma fi am lu ma metti fii. Fii moom mosuma am lu ma metti. Nit ñi mel dañ may romb, dañu am envie dimbali ma, mais am na ñoo xam ne amuñu, ñu yëkkati ay 100 francs di ma jox, may jëndal xale yi. Mais ay affaire sàcc, agression yooyu mosu fee am.
D'accord, tey boo yeewoo ba jàkkaarloo ak sa doom, nga xam ne ñii mbedd mi sedd bi ngi leen di sonal, amuñu lu ñu lekk aussi, naka nga koy dundee en tant que yaay?
Waaw, damay toog. Démb rek moo ci mujj, mu naan may: "Yaay, ndax duñ dem si kër ga, ndax duñ si kër ga?" Ma ne ko: "Kër ga nañ fa dem, tonton laay xaar mu indi caabi yi." Mu toog fii di rêver: "Yaay, damaa bëgg dem kër ga." Suñu demee ma ubbi néeg bi, ma indi fowukaay et tout. Man xaw ma nu may après damay jooy ba sonn, may bàyyi ba ñu nelaw, ma tiim leen di jooy, parce que fii wóorul, sedd na fii, métti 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 na daal. Xaw ma nu ma ko mën a waxee, mais métti na. Ma ko ma jàppale rek ma am fu ma dëkk ak xale yi, ñoom rek ñoo tax. Dem naa ba keroog rek dugg naa live Kaliphone Sall, jël na ma, mais sama abonné yi moo bariwul pour ma won ko fi ma nekk, situation bi mu nekk. Waaw, ma wax ak Dabaye aussi, mais aussi peut-être dañu am confiance moo tax ma ne garaaw. Si la sama xel dem si People 221, ma recherche ko, après ci laa ko gis. Fekk abonné woon naa si yàgg bu yàgg si kii bi, si page am bi. Après daa ne xaaral ma jëm a jël seen numéro, peut-être ma wax ak ñoom situation bi.
Mais boobaak léegi amoo fi solution, amoo kenn ku la proposé kaay ma jëlal la kër wala kaay ma jëlal la lii?
Non, fi benn paa rek moo fi romboon benn jour, yëkkati 40 000 jox ñu ko. Premier jour bi ñu doog fi ñëw fii. Après ci laa nekk di ko dund ak ñoom, di ko dund ak ñoom ba ngoonee ma jënd leen lekk et tout ça. Après nag kenn ki xaw a yaram bi xawoon tàng, ma jënd ko ci garab pharmacie, dem ñëwaat. Mais li depuis boobu noonu ay tubaab ñoo ñëw fii di ma jox ay lekk, ma jënd affaire si Auchan bi, dem indil ma ko fii. Mais depuis presque une semaine xaw ma 10 jours yoo xamante ne gisatuma kenn fii. Ay 1000 francs laay jot fii, ma dem jënd ca ak ay weccet yooyu noonu. Xanaa ay mburu yu ma jox par heure ndogu, ma jox ko xale yi ñu lekk ko, bu guddee ma jënd leen mboroxe ñu lekk.
Ndax sa kër famille, say mag ñi nga bokkal ndey ak baay, ñoom xam nañ ne aussi yow yaa ngi ci mbedd mi ak say doom wala?
Waaw, waxoon naa leen ko fan yii passé, waxoon naa leen ko, parce que déjà fi ma nekkoon, fi xale yi nekkoon foofu rek, problème bu kii moo fa nekkoon. Boo comprendre affaire famille, problème boo xamante ne yóbbu say doom, am confiance sa mag jox ko say doom. Après bu ma nee fi xale yi teeñ sax am nañ ko fi si ñoom, dem ba mel melokaan bu garaaw. Ma ne leen du ma toog fii Dakar, dara juma jaral ma toog fii nekk si sama jàmm, après sama doom nekk fii ne je préfère ma indi leen. Moo tax ma indi leen. Après far Yàlla problème bi am, ma génn ak ñoom toog ci mbedd, parce que ma demaat foofu noonu.
Mënoo demal foofu noonu, lan moo tax te mu nekk sa kër famille?
Ma demaat amoo foo nekk déjà, amoo fa nekk foofu noonu. Boo fa demee liggéeyoo, amoo kenn ku la jàppale. Da nga bëgg a jënd say doom garab, doo ko mun. Nga gis say mag, say frère, say sœur ñu jënd seen doom seen affaire, say doom ñu toog nii amul ku leen jënd dara. Xam nga lu dafa métti. Ma ne man je préfère ma toog fii, toog si mbedd bi ba keroog may gis ku ma dimbali te Yàlla tax.
D'accord, fi nga nekkoon 3 mois de location nga leen yore?
Waaw, 3 mois de location laa yore.
D'accord, tey lan moo lay gën a metti boo xëyee jàkkaarloo ak sa doom?
Xëy nit ñi di ma romb di ma xool, xam nga ngelaw li, mbedd sedd bi, yooyu damay fanaanoo toog ëpp ba bët set. Gis nga li yëpp ay garabu yoo la. Ma jënd ay paquetu garab yoo teg ko fi 600, ma jënd ko teg ko fi pour chaque guddi ma taal ay 3 ba 4 wërale ko fii yëpp pour comme yaay yooyu dem. Mais du teree tax yooyu ñu ngi maat bët set, la même chose, weñ ñi ñoo ñuy yee et tout. Comprendre ma daal. Sama yaay yaruma, sama papa yaruma, sama maam moom ma yaroo, moom tamit moom mu gaañu moom tamit. Après ma nekk man kese depuis boobu ba léegi, pas problème kese laa nekk ci àdduna bi. Bëgguma jooy.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xamante ni loolu la wax ni que moom moo daal di andi comme jafe-jafe. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko ci Yàlla génnee. Am nañu mbégte kontaante nag mbokk yi, foo ay nekk rek ci suñu émission bii nga xamante ni ñu ne yéen ñoo koy bokk bis bu nekk rek fii ci Thiès Info. Nuyu bu baax a baax suñu internet yi, jiital nag suñu yaay bopp Adja Sukay Diouf, di yaayu émission bi, di ko ziar bu baax a baax depuis Mbour 1, pharmacie Mame Diarra, moom njaboot gi yëpp di leen nuyu bu baax a baax.
Nuyu itam bu baax baax suñu papa Alaaji Maodo Mbaye, ziar ko moom itam, jox ko wàccuwaayam. Noonu itam nag la ñuy nuyoo Alaaji Cheikh Thiam ci Italie ak njabootam, ziar leen bu baax a baax, nga xam te ne ñoom itam dañuy bàyyi xel. Ah, nuyu itam bu baax a baax Abdourahmane Diop, Serigne As Diop, Serigne Moussa Sy Al Amin, ziar ko bu baax a baax moom itam. Xaaji Maodo Aan sama doom baay, Ibra Gueye sama xarit, di ko ndokkeel lu baax a baax ci Laylatul Qadr démb bi, macha Allah. Ndokkeel nañ ko itam yéen ñëpp, macha Allah, fu ko waay defee rek ndokkeel nañ leen ci mbokk yi. Nuyu itam tamit bu baax a baax Xaaji Maodo Aan sama doom baay, Souleymane Camara sama fidèle internet, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, ziar ko bu baax a baax. Matar Sarr moom dama ko koy dégg waaye yaakaar naa moom ci jàmm. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam lay nuyoo Jaata Clarisse sama jigéeni bopp, maa ngi koy nuyu. Sama yaay Adja Mada Diop, nuyu ko bu baax a baax. Soxna Aïssatou Kane borom teraanga yu bëri yi, ñaanal ko moom itam Yàlla kër yaa Xadi Evans Yàlla jëm ca kaw, macha Allah, bëgg nañ lool ci moom. Nuyu itam bu baax a baax kan Serigne, waaw, kan Serigne Ibra, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Fall maa ngi koy ziar. Adama Dieng maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Alassane Balde, merci beaucoup à toi aussi. Pape Sène, Pape Sène mbaa yaa ngi woor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bintu Mané maa ngi koy nuyu bu baax moom itam. Kumba Camara, merci beaucoup à toi aussi. Mbay Ndaw 60 64, jërëjëf. Aminata Diop, merci beaucoup depuis Paris, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aminata Diop, yow mbaa yaa ngi woor? Fàtt na sax koor gi moom léegi mu jeex. Waaw, Pape Cissé, Pape maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Camara Souleymane maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Souleymane Guissé depuis Casablanca, moo Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ndiasse Mbeng maa ngi leen nuyu yéen itam. Jaara Jeeju maa ngi koy nuyu. Babacar Diop 29 68 maa ngi koy ziar bu baax a baax. Cheikh Dieye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Ousmane Diop 41 10. Aminata Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Biram Meng, Babacar Diop 29 68 maa ngi koy nuyu. Lamine Ndiaye 363 ja kii kan la, Jaaretu daat depuis Waalo, nuyul ma waa Waalo yëpp nag, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Bon réveil matinal à toi aussi. Abdou Ndiaye maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, Satou Diouf jaamu tukulóor, ziar naa la bu baax a baax. Laxat Diop maa ngi lay nuyu. Mansour Ndione Ndione Kana depuis Guéro, Diatta Clarisse maa ngi lay ziar bu baax a baax. Babacar Sène Mballo Guèye, Tamsir Boubouka 5307, Bourama Gassama, Dior Fall Ndiaye maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. J'espère que yaa ngi fi, macha Allah. Kii kan la itam, merci beaucoup itam. Sadio 88, merci beaucoup. Dior Fall Ndiaye, nuyul ma waa Louga bu baax a baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mamadou Lamine Kal maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Ndiaye Lambaye, merci beaucoup. Souleymane Camara, mbokk yi nuyu itam bu baax a baax kii nga xamante ni itam moom moo di Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, borom contribution yi, moom itam ñu ngi jot ay contribution bu baax a baax, ndeysaan, saa su nekk rek noonu lay ànd ak ñun. Kon mbokk yi, loolu mooy daal la nga xamante ni tey moom moo nekkoon seen fait divers ak seen revue de presse, ànd ko ak ñun sur Thiès Info. Ndokkeel ñëpp, di leen ñaanal àjjuma jàmm. Mbokk yi rek, juste pour vous rappeler que itam nag mën ngeen envoyé seen ay faits divers wala itam seen ay information yi nga xam ne nag bëgg ngeen jàllale leen ko ci 77 618 62 08 wala 77 531 25 79 wala 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag nekk ay jumtukaay yu nga xam te ni nag bu ngeen fa jaaree di ngeen jot, incha Allahu taala. Jaajëfal bu baax a baax nag DG Sélétir bi nga xam te ni itam nag moom moo nekkoon ci jumtukaay yi ba nga xamante ni mbir mi day dugg en temps réel ak équipe Thiès Info yëpp. Mbokk yi, am mbégte, kontaan ni ngeen di ànd ak ñun.